Chef d'entreprise yi Foundiougne Bâche. Foundiougne Bâche nag dafay yëngu ci maanaam mbirum événementiel. Événementiel, dinañ def décoration, mise en place ak restauration. Tur baa ngi juddu en 2018, 5 jours après bi mu taseeg waa DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, parce que bu njëkk ba dañ daan yëngu ci mbirum li ñuy wax informel. Amuñu woon këyit, amuñu woon dara, te daanaka activité bi sax duñ ci doon am lu bëri. Léegi nag bi DER ñëwee noonu far fekk tamit maa ngi amoon benn engagement ba nga xamante ne programme ba nga xamante ne aw ma xaalis. Fu nekk ma dem di leb, di leb, di leb, ba sama benn connaissance, sama benn tailleur, moom moo ma ne pourtant waa délégation à l'entrepreneuriat rapide dañ fi ñëw. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma ñoo ñooy ay DER, dangay ñëw léegi nga wax léegi sa soxla, jox sa projet, ju financé la. Ma ne ko ah, ñooñ day politique bi commencé tina, dañ ñëw bëgg a sonal. Far noonu mu wax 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 moom daal ba ma sensibiliser ba ma dem ca ndaje ba. Ba may dem na ta ndaje ba, Yàlla def na ne boobu maa ngi yoroon sama projet en mai. Bi ma jëlee parole, ma présenté sama projet. Bi ma présenté sama projet bi, ministre bi Pape Amadou Sarr, di ko remercier au passage, ci la ne ana Khadijatou Diène ki doon wax léegi projet bi. Ma jóg expliqué ma léegi projet bi ñaata la, ma wax ko montant projet bi. Noonu tamit fi ma toog noonu mu am ay nitam ñi mu àndaloon ñëw fekk si ma fa, jël sama carte d'identité, sama numéro carte d'identité ak sama yëpp, ba pare ne ma après dinañ la oo, dinañ la oo nag. Waaye xam nga rek comme kii bi buñ ne tam dinañ la oo, comme ñun dañ yàgg ci environnement projet, léeg-léeg ma ne ah, ñii daal nax nañ ñu dem, ñii daal nax nañ ñu dem. Ma toog a toog a toog benn bés rek ba B2 ci boppam oo ma ne ma accordé nañ le financement. Ñu toogaat, ñu ooy ñu Diamniadio, foofu lañ ñu joxee suñuy attestation. Président de la République Macky Sall moom moo ko présidé woon, moo ñu jox suñuy attestation de financement. Bi ñu paree ci loolu tamit, li ma ci gën a neex mooy DER accordé nañ ñu financement, waaye ëlbatagu tamit tàggat ñu. Duñ ñëw a ñëw nii rek. Bien vrai que ne sa projet jàngat nañ ko, étudier nañ ko, gis nañ ne am na fiabilité, mais tamit il faut tamit ñu ñëw tàggat la. Ma kii ak ñoom far tamit ñu oolu ñu Dakar, waa ADEPME ñoo defoon formation boobu. Noonu daal lañ def ba Foundiougne Bâche juddu. Financement bi tak jafewutoon parce que laaju ñu apport, laaju ñu dara. Comme li ñuy naan entrepreneuriat rapide, entrepreneuriat rapide boobu mu ngi ci DER. Léegi ñun suñu liggéeyee ba pare, ni ñuy def mooy dañuy jël xaalis bi, coût prestation bi dañ koy diviser en trois parties. Léegi ñu jël 40 % pour ñun suñuy charge, ñu jël 30 % def ko DER. Lu tax ñu tuddee ko DER mooy remboursement banque bi. Ñu jël 30 % bàyyi ko pour entreprise bi. Entreprise bi mooy def déplacement, restauration ak ndox ak yeneen tam, parce que toujours tam dañ bëgg di innover, te tamit il faut penser à la génération future. Ñu xalaat na ñun suñu remboursé wutee, xale yi ak suñu doom yi ak suñu nawle jigéen yi dinañ bëgg ci financement yi te duñ ci mun a am. Waaye man day aw ma sikk gu may sikk DER, parce que tam bi mbas mi ñëwee ba nga xamante ne jaaxle nañ, parce que événementiel moom ku ko wax moom Covid bi moom ñun ñoo gënoon a nekk ña nga xam ne dañu impacté wu ci corona bi, parce que événement yëpp du ngénte, du takk, du dara, ñun la, ñun ñoo gënoon a métti le. Bi ñu nekkee noonu ba métti ba métti far ba bi ñuy DER di financé woon nañu benn machine. Biñ nee nag couvre-feu, kuy wër di nekk ci xew yi, suñu nee couvre-feu yeeg restez chez vous rek ñu jaaxle. Noonu lañ jëlee suñ machine bi ñu DER financé woon, ñu jublu ci ñaw yi, ñuy ñëw ay masque. Ñu ëlbatikuwaat tamit DER xam ne ñii sonn nañ, DER boole ñu ci programme yi 10 millions de masques yi. DER man financé nañ ma ba ma commencé di liggéey te musuma dem DER. Kañ laa dem DER? Mooy bi ma xamante ne maa ngi dem di yóbbu sama modèle yi masque, ci laay doog a dugg biir DER. Waa entrepreneuriat nag yomb na yombut, ma ne ko yomb na yombut, parce que il faut nga gëm ko, il faut nga gëm ko pour mun a arriver. Ndaxte fu mu nekk nii daanaka xale yi ñu ngi fi, jàng nañ ba pare, amuñu liggéey, te xam nañ ne état fu mu nekk nii ku ci nekk mënu la fekk ba sa biir kër jox la liggéey, mënul te jël tamit ñëpp Jox leen liggéeyu bureau. Kon jéem a def auto emploi moo fi nekk, parce que nekkul ne tey xale yi dañuy bëgg a juddu tey, màgg tey, tekki tey, waaye nag dafa am jaar-jaar. Il faut nga gëm ko, xam fi nga bëgg a dem.